Aw xutiltum, wala ñu rey leen ci jihaad, la ila la tuxsaruuna, def na fa nga ilaa jëm ci Yàlla, yéen ñëpp bu fay leen seen jëf. Kon lu ci mën am rek, Yàlla neen la jéggal, neen la fay. Fa bimaa rahmatin min linta lahum. Yàlla wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñu la wër, wër gi ñu wër sag mooy ak sag lewet moo tax ñëpp ñeme la, foo toog ñu nekk fa ànd ak yow, jikko ju rafet a ko waral. Waaye fekkee ne da ngaa gaaw a xat xol, gaaw a mer, gaaw a fayantoo, doo gis kenn, ñëppay dem bàyyi, ndax sa naqari deret, ndax sa naqari deret. Foo gis ku naqari deret du ànd ak kenn. Waaw, waaye lewet moo am solo. Moom la Yàlla wax fii. Yàlla fi ma rahmati, ci sa yërmande, ci yërmande mi la di ko ci Yàlla, linta nga nooy yow Muhammad, lahum ñeel leen, mooy si jikko ju rafet ji nga yor. Walaw kunta, doonte nekkoon nga, fassan di aji ñaaw ji jikko, xalis xalis aji tar ji xol, gaaw a mer, xat xol, lan fa doo dinañ tàqalikoo, lan fa doo dinañ bëbbu, min hawlika, jóge sa côté, kenn dut la wër, dootoo gis kenn, dootoo ànd ak kenn. Fa'fu, jéggal leen, anhum, wares leen, wastaxfir, jéggul leen, lahum, ñeel seeni bàkkaar, wa saawirhum, na nga diisoo ak ñoom bépp xalaat bu mën a doon, diisoo sa ak ñoom. Kilifa day di diisoo. Kilifa bu lewetee, njaboot gi dañ koy ñeme. Fu mu toll ñuy toog ak ñoom, di ànd ak moom, def na. Waaye kilifa fekkee dafa xat xol, xol ba dëgër, jikko ju ñaaw, njaboot gi yëpp koy daw. Waaw. Te wane tam kilifa itam buy jël balaa jël décision na diisoo ak njaboot gi. Na nangam lu ci seen xalaat. Ñu ne ko nangam ak nangam, nangam ak nangam, ba tudd solution boo xam ne moo baax. Waaye moom na mujj joxe, comme moo yor décision bi, moom na mujj joxe xalaat. Diisoo xalaat. Ndax mën ngaa joxe xalaat boo xam ne xëy na baax na, waaye na boo xam ne mën na ñàkk a baax. Te doo arrangé suñu mbooloo mi, te xel day fattu, te xel mu rafet, mag dina ko yor, gone dina ko yor, kilifa dina ko yor, gone dina ko yor. Ko wa saawirhum, diisoo ak ñoom ci xalaat fi am na ci mbir mi. Waaw. Booba ne salaa sallam daal di sunnaal nag, mépp mbir mu mën a doon, day woo saxaaba yi, Abubakar, Omar, Osman, magu saxaaba yi, teg xalaat bi, ne laajte ñu diisoo loolu seen xalaat, ñu seen xalaat. Waaw. Yàlla fa iza xasamta, ndem dogu nga yow Muhammad, ndem dogu nga yow Muhammad ci wéyal mbir ma, ginnaaw ba nga diisoo, fa tawakkal, sukkandiku ala ci Yàlla. Ginnaaw bu ñu diisoo ba noppi nag ci nga wéyal mbir xalaat ba nag, ginnaaw xalaat ga, diisoo ga, fa tawakkal, sukkandiku ala ci Yàlla. Ndax inna laa, naka Yàlla, yu bañ soppala mutawakkiliina, way sukkandiku ña. In yansurukum, ndem dimbale leen laahu Yàlla ci seen noon, comme ni mu leen di dimbalee keroog Badar, fala xaaliba dana lakum di ñeel leen. Wa in yaxsulkum, ndem gàcceel na leen, comme ni mu leen ñàkk dimbale keroog Uhud, fa man za lazi, ana kan, yansurukum, moo leen dimbale, min baadihi, ginnaaw ba mu leen di gàccelee kenn. Wa ala llaahi, war na ci Yàlla, fal yatawakkali, na dolloo sukkandiku, almuminuuna, way gëm ña. Maa kaana li nabi an yaxulla. Mu ngi wàcc si keroog Badar, benn mbàjj bu xonq moo réer Badar. Benn waay ne, ah, ñu naan mbàjj mi ngi si jóg, benn waay ne boo demee yonent bi ko jël de. Moo yonent bi la tuumaal, boo demee Muhammad ko jël. Gis nga ni ko yebe ko, boo demee Muhammad ko jël. Moo tax sàcc doy waar. Moo jël Seyxaan mu wax ni Ibnu Umar nee na, ñeen salaa sallam taxaw na benn bis, daal di wax ni, di wax si mbiru fàttali ñi nga xam ne dañuy sàcc ak màggaay ga ak yawmal xiyaama na mel.
Nee na man Muhammad du ma daje kenn yowmal xiyaama fekk nekk na sa baat giléem. Nee na su boobaa nga ne yaa Muhammad axis nii. Nee na lu waay sàcc lu ne da nga koy yenu, lu waay sàcc lu ne da nga koy yenu, muy giléem bi, muy nag wi, muy xar wi, muy mbàjj mi, muy xaalis, lu mën a doon, loo sàcc da nga koy yenu ëllëg yow xel sëgër sëgër. Nee na yonent bi ne man su boobaa du ma dajee ki nga xam ne yenu na sàcc na giléem yenu ko, naan yaa Rasulullah axis, yow yonent bi xettali ma. Nee na su boobaa la ma koy wax mënu lu mën dara fii ndax waxoon naa la ko. Nee na ma daje ki nga xam ne dafa sàcc fas, naan yaa Rasulullah xettali ma, ma ne ko du mënul ma mënul dara laa la mënul fii tey yemal xiyaama xat balaxtu waxoon naa la ko ñekk àddina. Nee na ma daje ki nga xam ne gàtt la sàcc, ma ngi koy yenu. Nee na yaa Rasulullah, yaa Rasulullah dim xettali ma, ma ne ko ah dara laa la mënul fii tey dara la waxoon naa la ko. Nee na ma dajeeg ki nga xam ne nii ma nga sàcc ginaar, ginaar gaa ngi pët pëti, muy yuux naa yaa Rasulullah axis ni xettali ma, ma ne ko dara laa la mënul fii tey ndax waxoon naa la ko. Nee na xettali ma, ma ne ko waxoon naa la ko. Ah nee lépp lu waay sàcc ëllëg la nga sàcc ëllëg ba ngay yenu di wër, boo dajeeg man nag naan ma xettali man la mënul dara laa la mënul fii tey dara dara ndax waxoon naa la ko ñekkee àddina. Kon mu ngi yow ñëw si waaye ji ne boo ne Muhammad moo ko jël. Yàlla wa maa kaana yellul, wa maa kaana jaaduwut, wa maa kaana warul nekk li nebbi ñeel ab yonant an yaxul la muy wor muy wuruj bay jël lu moomut. Wa man yaxul ko xam ne wuruj na sàcc na, yaati ni indi bi maa xalla la mu wuruj yow ma xaama kër bis penc ndaka yoon si doq muy sëgër sëgër. Waaw, kon kii wuruj ay milliards man muy mel sëgër sëgër milliards yi rek. Waaw waaw rek. Yaati di nekk yow ma xiyaama bis bi maa xalla la mu wuruj yow ma xiyaama ki bi penc mu yenu ko si doqam. Yàlla su ma tuwafaa te def na matal ci fay ku def bépp bakkan la mu fay maa kasaba la mu faggu ci jëf woom laa yuslamu defu leen tooñ deen si wàññi dara. Aw bay taba ndax ki nga topp na ridwaanallahi ngërëmul Yàlla ba topp Yàlla bañ a wuruj kaman dafay mel ni ki nga xam ne baa at dellu na bi saxtin ci sànji mi ñëw tukkee ci Yàlla te mooy boole ko du wuruj. Wa ma waahu tapp waaye jahannama mooy jahannama wa bi sa bod almasiru delluwaay ba. Hum ñoom daraja ñu ngi ay daraja indalay fa Yàlla yu wuute. Ki topp ngërëmul Yàlla mu ngi daraja yu kawe ci yool ba, ki nga xam ne ngi topp delloo ak meru Yàlla mu ngi ci daraja mbugal moom fa lay nekk. Wallaahu Yàlla basiru aji gis la bi maa yaxmalu ngi ñu ko fay. Laxat man na wallaay xéewal na allahu Yàlla alal mu'miniina way gëm ña isbaas ba mu yónnee fii seen biir rasulan ab yonant mais ne ànd ci jóge seen bopp muy arab, muy sallallahu alayhi wa sallam, muy arab yatlu muy jàng alim ci ñoom ayaat yi alxuraanam ja, wa yuzakkihi mu leen sellal ci bakkaar, wa yuallimu mu leen xamal kitaab Alxuraan wala hikma xam-xamu sunna. Wa in kaanoo nekkoon nañu arab yi min xablu njëkk dikk moom salaa sallam la fi dalaan ci réer mu biin gu bir ndax xamuñu woon. Yàlla awala ma asaabakum wala nga jot na leen musibatan nattu dafay keroog Uhud 70 lañ jam keroog. Xat asabtum jot na leen ñoom yow bis lay xaa kem ci Badar, yéen kër Badar jàpp ngeen 70 jam 70. Xultum ngeen wax ci yéemu an ne naka lay mën a nekkee haasa gën a tortaate ñun ñu ay julit yonent bi nekk suñu biir. An ne naka lay mën a nekkee bi la toroxtaane ñun julit ñi te ñu di ay julit yonent bi nekk suñu biir. Ah waruñu leen a gañe. Ah kay xool waxal doo de bët bi set kat ah di neex. Yaa na xool waxal huwa moom mais daan mu ngi jóge seen bopp kat tey gàcce gii ñu ne gàcce gañe leen tey mu ngi jóge seen bopp ndax yéen a bàyyi centre ba leen yonent bi tegoon, kon yéen a gàcce gi seen bopp. Inna Allaha naka Yàlla xadiiru aji attan la ala kulli si lépp lu mën a si dimbale leen.
Wa ma asaabakum, lépp loo xam ne jot na leen, yawmal taqaa, si bisu daje ba, aljam'aani, ñaari mbooloo yi mu keroog Uhud, fa bi isnillaahi, ci nammeel Yàlla amee. Wala yaxlam ngir mu xam, wala yaxlam ngir mu xam ne moom Yàlla xam-xam feeñu, almuminin, way gëm ñi dëgg-dëgg. Wala yaxlam ngir mu xam ne itam alla si ñi nga xam ne naafaqoon, naafeq nañ, wa ngir mu xam ne la si xiil waxee lahum ñeel leen. Waaw, ñi nga xamee ne ba ñi nga xam Abdullahi ibnu Ubay, xiil waxee lahum ñeel leen, mooy Abdullahi ibnu Ubay ba ñu bañ a xeex ak ànd ak saxaabaam yi daw. Xaa taalaw, ñaa nag taalaw, kaay leen, xaatiloo ngeen xeex fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, ànd ak noon yi. Ay fa wala ngeen jiñ ñu, yokk ñu mbooloo, bu ngeen xeexu itam, kaay leen ngeen tëbb ñu mbooloo, su ko defee yéefar yi xam ne ñun bari nañu. Abdullah ibn Ubay daa daw. Sakan moo jullit yi àndoon. Waaye ba mu dee ba gis cëpp cëppi malaaka yi, si la daw dem. Waaw. Xaaloo ñu daal di wax Abdullah ibn Ubay mooy njiit naafeq yi. Teewul doomam dugg na ci lislaam, muy Abdullah. Dégg jàng ci kanam. Xaaloo wax nañ moom Abdullah ibn Ubay, law nax loo tax xamoon nañ xitaala xeex la tabax naa comme ñu topp leen. Yàlla waxu leen dëgg. Moom ñoom kay lil kufri weddi yow si keroog aqrabu moo gën a jege min ci bi li imaan ci ngëm Yàlla keroog. Li imaan ci ngëm Yàlla, yaquluun ña ngay wax bi afwaahihim ci seen gémmiñ ya, maa wax laysa fi qulubihim nekku seen xol ya. Wallaahu Yàlla a'lamu aji xam la bi maa yaktumuun la ñu nëbb ci naafeq. Allazina gaa yi xam ne xaala wax li xawaanihim ngeen seen bokk ci diine, waqaadoo ña ngay toog, waqaadoo ñu toog bay jihaad. Law ataahuuna doon si toppoon ngeen ñu ci xare keroog Uhud, maa qutiloo du ngeen rey. Law ataahuuna bu ngeen ñu toppoon bañ a xeexi, maa qutiloo du ngeen rey. Yàlla xul waxal, fadra'u défendre leen an anfusikum seen bopp almawta dee. In kuntum nekk saadiqiina dëggal, ñi nga am yéen ku toog doo dee, kon ñi défendre seen bopp yéen ba du ngeen dee. Kon toog taxutu mucc. Yàlla wala taxsabanna bur jort allazina gaa yi ne xuti reef nañ leen fi sabilillah ci yoonu Yàlla amwaatan way dee lañu, bal li fi nekk ahyaa way dund lañu, inda rabbihim fa nekk seen borom. Ndax Yàlla moo jël ay seko ñu jël seen roo yi, jël seen roo yi war a ñëw biir àjjana. Yurzaquuna ñu leen wërsëgal. Farihiina way bég lañu bi maa ataa jox na leen ko laahu Yàlla min fadli ne lam yalhaqu dabuñu leen bii ci mi xam seen ginnaaw. Ñi nga xam ne daanuñ sàppe xare, ña ngay wër ak seen ruu ya ca àjjana, ña ngay bég nan ngay góorgóorlu leen de, góorgóorlu leen de. Ku daanoon, ku dee rek àjjana nga jëm. Góorgóorlu leen, ku dee rek àjjana nga jëm si. Noonu la ñuy wax. Lam yalhaqu dabuñu leen bii ci ñoom min xalfihim seen ginnaaw. Ña nga naan góorgóorlu an luy mbir laa xawfun ragal alayhim ci nekk ci ñoom, wala hum den yaxzanun jàq ci alaxira. Yastabsiruuna ña ngay bég bi ni'matin ci xéewal mi ñu ko ci Yàlla wa fadlin ak ngëneel wa anna Allaha naka Yàlla laa yudii'u du sànk ajral muminiina yoolu way gëm ña. Allazina gaa yi xam ne astajaaboo wuyu nañu lillaahi ñeel Yàlla wa rasuula ak yonent bi. Min ba'di ma asaabahum, ginnaaw ba xam jot na leen xarxun jam-jam ca bat ca Uhud. Li la si ñeel gaa yi xam ne ahsanu rafetal nañ min si ñoom topp ga, wattaqoo ñu ragal wuute ndigal Yàlla. Ajrun yoolu asiim gu màgg te mooy àjjana. Allazina gaa yi xam ne xaala wax na lahum ñeel leen ca mooy Nahim ibnu Mas'ud Asja'i. Palaa noon si palaay guerre. Mooy daal da ñëw jóge Makka ñëw, mu ñëw Madina. Nana ana Muhammad def leen ndànk de. Abu Sufyaan day wut na lël boo xam ne, wut na quartier soldat yoo xam ne attanu leen ko. Attanu leen ko ba ngeen bañ a dem. Ndax kenn attanu leen si mbooloo ak bariwaay. Kon toog leen bu leen dem. Su ko defee bëgg leen découragé loo ba duñu mën a dem. Ndax attanu leen soldat yooyu, kon toog leen.